La ca génn itam mu fas yéene ko jariñoo ngir mu doon njariñu Sénégal, doon njariñu jullit. Kon ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci loolu, di leen gërëm. Cant gi nag dañ koy teg ci loxol suñu kilifa bu tedd gii, mu jëmalee ñu ko ci Cheikh Seydil Muxtaar, xalifatul aam li tariqa muridiyya. Ñu di ko ñaanal suñu borom yàggal ko te may ko wér, ndax moom diggam ak mbooloo mi dafa doon lu yàgg ba nga xam ne Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu joxe na ndigal ci ñu sos mbooloo mi taxawee jotaay yii, ca la tàmbali woon def ko muy mbirum bopp. Xam nañu ne naka jekk lépp luñ ci daan def dañu daan waxtaan ci ak moom, moom ci boppam itam mu daan ci joxe xalaatam, di joxe ay ndigalam, di yëkkati sax alalam di ko ci def. Te booba Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu naka noonu bi suñu borom jëfandikoo coobareem ba magam ju baax ja Cheikh Mouhamadou Amine teew fi, yeesalaat ndigal loolee na mu daan doxee rek da ko yokk waaye wàññiwu. Diggante bi dañuy gàtt gàtt, Cheikh Mouhamadou Amine ñu koy ñaanal Yàlla dolli leeram, taas ci barkeem, rafetal na ko, waaye sëriñ bi daf caa àndoon ak moom, wax ne mbooloo mi moom mbooloo ma, liggéey bi ñuy liggéey ak liggéeyam. Bi suñu borom jëfandikoo waatee coobareem nag tey mu toog jataayu Cheikhul Khadim, ba ñu fa demee dañ koo xamal ne ko kat lii dañ mënta ñàkk a def, nga xam ne naka jekk sa digg mbooloo mi moom na meloon dara mënu ci yokk, xanaa dañ lay won rek ne la na nga ko moomoo woon, na nga ko moomee woon, defal ko muy sa mbirum bopp ba fi mu ne kon tey Yàlla teg na ci sa loxo. Kon nag mu set feddliwaat ndigal li, feddliwaat ak jàppam, feddliwaat pas kon loolu ñu ngi ko ci sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Di sant itam comité d'organisation bi nga xam ne ñoom la sëriñ bi teg màggal ci seen loxo, ñoom itam seen jàppante, seen jëfante Rawdu Rayaahiin rafet na bu baax a baax. Kon ñu ngi sant Cheikh Mamadou Bachir bi nga xam ne moo nekk ci bopp comité bi, taxawaayam ci liggéeyu mbooloo mi rafet na. Xam ne liggéeyu Sëriñ Tuubaa la, liggéeyu lislaam la, te loolu ku koy defal Sëriñ Tuubaa ci bisam bi ñëpp ci war a jàpp, xam ne loolu jàpp na ko ñu ci dox rafet. Cant boobu itam nag dañ ci jiital suñu kilifa, di suñu sëriñ, di suñu jëwriñu sëriñ bi, muy Cheikh Mouhamadou Mountakha. Ku ne xam ne ne naka jekk moom itam ba ndigal li rotee rek ni ci Cheikh Sidi Mokhtar bi taxawee, njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp taxawee ko ci, moom itam noonu la ci daan taxawee. Ñoom ñu moom itam ñu koy sant di ko ñaanal. Ba tax xam ngeen ne itam Sëriñ Saam ñu ngi fi ñëw léegi ci kanam teewal ko fi. Cant boobu nag dañ ciy jagleel cant suñu jëwriñ, suñu kilifa bopp kii toog ci jotaay bi, muy Cheikh Mamadou. Xam nañ ni sax du bëgg loolu, waaye ku ne xam na ne ba mbooloo mi sosoo jotaay bi am ba léegi mustamaat ak mu jot mooy ñëw ubbi ko, def fi waxtaan wu am solo boo xam ne dañ ñuy jëriñoo ren ba déwén. Kon moom itam ñu koy sant di ko ñaanal, di ko xamal ne kat tànk ya Cheikh Mouhamadul Mourtada daan dox yëpp ràññee ko ci, muy yeesal lislaam, tasaare lislaam, tasaare yoonu Cheikhul Khadim, taxawal ay këri diine, taxawal këri lislaam. Moom itam moom la ci dox tànk sëkk. Ñu koy sant di ko gërëm. Xam nañ ne sax yittewoo ko, waaye nag loolu moom ci di sant mbooloo mi nga xam ne nag ñoom ñoo nekk ci Rawdu Rayaahiin, ñoom seen taxawaay rafet na. Ñoom it li ma waxoon ci Cheikh Mamadou laay wax ci ñoom, bëgguñu ko leen sant, bëgguñu ko leen tudd, waaye man ci ndax coono bi nga xam ne danañu ko jànkoonte ak mu jot ngir liggéey bi mën a taxaw, mën a jaar ci yoon, mëneesu ko misaal. Boo ko takk rek weesu ko, te bëgg seetuñu ci lenn lu weesu rek sàkk ci ngërëmul Yàlla ak ngërëmul Cheikh. Waaye loolu du ñu jaaxal ci ñoom, ndax xam nañ ne seen bopp la ñuy defal, sëriñ bi la ñuy liggéeyal. Waaye teel a ñu leen jërëjëf, Yàlla suñu borom na ko jëf yi sëriñ bi. Di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom may ñu yàgg teew lépp lu ñu def suñu borom nangu li ñu fi waaj a waxtaanee itam mu doon lu am njëriñ ci ñu jëriñoo. Di leen sant.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Badawi. Kon gannaaw kàddu yooyu bàyyi ko ci kilifa yi, ñu dugg nag ci waxtaan wi. Jiital li ñu baaxoo jiital ci jataay bu mel ni bii, mu di xamle kii war a waxtaan, mu di professeur Salih Salam, nekk koo xam ne doomu yoon wi la, ndax way juróom di Cheikh Hassan Salam ci jëwriñu Serigne Touba yi nekk Njaaréem doon ko liggéeyal bu baax a baax ci wàllu tarbiya nit ñi ak teg leen ci yoonu diine ak dund sunna ak li nga xam ne mooy njàngale alquran. Ca loola it ca la ko toq yar ko ba bi mu tolloo ci jàng Ba jaar ci daaray alquran ba jàng la mu war a jàng lépp, la dugg ci institut islamique bu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Fa la defee étude primaire am yëpp ak secondaire. Gannaaw bu ko jógee nag la laxas dem Maroc, fa la àggalee am njàngam ci falsafa islamique. Am te itam nag ak ràññiku lool, ba tax sax ñu ko doon jàngal bi mu noppee nanguwuñu ko bàyyi, waaye dañ ko téye foofee, sàkku ci moom mu toog fa ba li nekk ci moom mu def ko ci seeni doom doo ko dellu si waat. Ba am na fay ab nag di jàngale, bokk ci jàngalekat yëpp gën a ràññee. Ba jëmmi jamono la xam nag ne li ko lislaam santan mooy bu gàddaayee jàngi ba xam li mu war a xam nag, daa war a dellu siwaat nag ci am réewam, jariñ ci am réewam ak société. Mu dellu siwaat fii, Yàlla dogal mu dugg ministère des affaires étrangères et am fa ay at yoo xam ne représenté na réew mi ci ay réew yu bari, ci réew yu arab yi, taxaw fa taxawaay bu mat sëkk, surtout nag lu jëm ci taxawu nag ñi nga xam ne ñooy ndaw yi Sénégal yebal ko ko ñuy sàkku xam-xam. Fu mu ci dem rek loolu lañ ko féetale woon, mu taxaw taxawaay bu rafet ci wàllu boobu ba Yàlla jeexal ab liggéeyam foofa, mu retraité. Waaye nag dellu siwaat ci li nga xam ne mooy cosaan, muy daara ji, di jàngale ak a gëstu ak a def ay waxtaan yu diine ci ay anam yu kawe kawe. Kooku moo bëgg a waxtaan ak ñun ci thème bu am solo ci l'islam, waaye thème bu am solo nag ci yoonu murid, muy xidma. Ndax programme spirituel bu Xaadimu Rasuul bépp mi ngi ko tënk ci wàllu xidma. Xam ngeen ne góor Yàlla ñëpp, kenn ku ci nekk am nga programme boo xam ne ca nga jaar ba àgg ci Yàlla, ca nga jaarale it ñi ànd ak yow ba àggale leen ci Yàlla. Xaadimu Rasuul nag programme boobu mooy li tudd xidma. Mu nekk programme boo xam ne daf cee yeesal programme boo xam ne Rasulullah yi moo ko yoroon, yar ci saxaaba yi ba ñu mel ni ñu mel. Sëriñ Tuubaa ñëw dellu si waat. Léegi nag loolu moom la professeur Saliou Salam war a waxtaane ak ñun. Bu ko defee nag ñu war koo jox kàddu mu waxtaan ak ñun. Su fekkee ne nag noppi na rek, comme ni ñu ko baaxoon, mbokk yi, kenn ku ci war a sànni kàddu rek sànni ci kàddu. Kon waaw, kon ñu niñ ko baaxoon def rek, xam ngeen ne jataay bu mel nii di jataayu lislaam, alquranul karim lañ ko war a ubbee. Bi ñu tolloo nag ci jàng ubbi jataay bi, ki waral na jàng, circulation bi daf ko téye woon, ndax fi mu jógoon dafa sori ba moo waralan ñu anticiper. Waaye bala ñuy tàmbali waxtaan wi, kon mu ubbee jataayu waxtaan wi wala mu ubbee waxtaan wi alquran karim.